Taskiru Sabaax, Taskiru Sabaax.
Ca laaju Sëriñ Mohamed Sarr, jaarale ko ca Sëriñ Moustapha Ndiaye Taskiru Saba, ma ngay laaj ndax mënees naa tudd liir bu teewul fa ñu koy tudde. Pour tontu ko, waaw, ci kaw ngant lu dëgër lu wóor waral ko. Su booba kay tudd liir ba, bu dee mën na faatiha bu sell, mu tufli ko ci jëba, nodd ca noppam di joor ba, wax ca tur wa, liqaam ca noddab ca noppab càmmoñ ba, wax ca tur wa, jàng faatiha ak falex ak naasi, tufli ko ca ron jumbax ba, ñu daldi rendi gàtt ba. Bu loolu manee rek, bu loolu manee am ca bërëb ba ñuy tudde rek, mënees na koo tudd. Ko defee ñu jox ndigal ña yore liir ba ca fa ñu nekk, moo xam téléphone la ñuy wax ak ñoom, xamal leen ne nag balaa ñuy def loolu nañ ko wat, te buñ ko watee karaw ga ñu posé ko ba xam ne mu toll ca poids ba, ñu saraxe lu toll noonu ci or mbaa xaalis, daldi rey gàtt ba nag. Gàtt ba mën nañ koo reyee fa ñuy tuddee, mën nañ koo reyee fa liir ba nekk. Bés ko defee noonu daal dina baax, bu dee ngànt lu wér moo ko waral. Waaw, dina baax. Wasalaamu aleykum. Ba tey ca laaju Sëriñ Muntaqa Lay, lii mbiram leetar la ak ay kàddu yu dox diggante sëriñ ba ak taalibe ba ak bëkk néeg ya, mu di ca laaj solution. Pour tontu ko, loola mu laaj dunu ca wax. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Muntaqa Lay, Sëriñ Muntaqa Lay ma ngay laaj dafa amoon dollab xasida bu xaw a takku, mu jëloon ko, tànnoon ko, laaj ca ndigal sëriñ ba pour di ko jàng. Sëriñ ba jox ko ca ndigal mu di ko jàng. Mu ne benn bis nag baayam ne ko lii dafa ëpp, danga koy wàññi. Xëy na tamit baayam daa soxla jëmm ja ci liggéey boo xam ne dina amal njariñ waa kër ga, moo tax mu wax ko loolu. Mu ne nag ndax day wéyal njàng ma am day jëf li baayam bëgg. Pour tontu ko, ma ngay ragal ca laaj ba ay lor bàyyi ko ca bàyyi ga di ko topp, mbaa ay lor bàyyi ko ca ñàkk jëfe ndigalal baayam di ko topp. Pour tontu ko, lu gën a leer mooy xasaayit yi njariñ a ci nekk, waaye lor nekku ci. Jàng ci genn wàllu bind ak jàng ci ab téere ak jàng ci ab doll te gëm ko, lu ci nekk dafa am njariñ waaye amut lor. Lu mu néew néew baax na, lu mu bari bari baax na, waaye nag bu mu la yàqal benn yoon jëfe sa ndigalal bàyyi la nga xam ne da koy amal njariñ te amal njariñ njaboot gi. Jàng xasaayit du ko yàq nag. Dundule moo gën a foor sax yenn jaamu yàlla ya, te jóg liggéey dundal waa kër gi yemut ak benn xeetu jaamu yàlla. Dundule dafa foor ndax nit bu dundut faatu. Kon fexeel ba dund ba mat ba pare nga doog a jàng say xasaayit nag. Lu mu bari bari baax na, lu mu néew néew baax na, njariñ moo ci nekk waaye lor newu ci. Bari gaak néew gaa ca yam, na nga gëm li ngay jàng rek. Waaye nag faw ma jàng nangam ci ab doll, ci ay doll, loola njariñ la nekku ca de, njariñ laa nga nekk ci diibal ga ak teeylu ga ak dal ga. Bañ na ko ba alxuraan mi gën a foor sax, Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan mi gën a foor nga di ko jàng benn aaya bu ñu diibal dalal ko settantal ko moo gën a foor, ëpp njariñ, ëpp ab yool Jàng kaamil ba xatma ko te dalaloo ko, settantaloo ko, rabat rabat mu dem rek. Nee na benn aaya ci alxuraan moo gën a foor nga jàng kaamil ba mu jeex. Kon loo ca jàng lu mu bari bari, diibal ko dalal ko, lu mu néew néew diibal ko dalal ko. Te la xamal ni bu dee gëm nga Sëriñ Tuubaa, gëm xasaay di, gëm yàlla, wenn kayit ci xasaay di rek la ca nekk ci njariñ xajul diggante asamaan ak suuf. Wasalaamu aleykum. Ca laaju yóbbante ba ñu jaarale ca Sëriñ Moustapha Ndiaye Taskiru Saba, mbokk mi ma ngay laaj ndax blé dees na ko génne asaka, waaw wala déet. Ca lañu jàng ak lañu xam mooy blé deesu ko génne asaka. Blé jànguñu fenn ñu wax ne dañu koy génne asaka. Bu demee nag ba bariwaay ba yéeme lool nag, bari lool ni dugub bare, ni gerte bare, ni aw sëb bare, bele bare noona fépp. Su boobaa boroom xam-xam ya bu ñu dajee mën nañ ca indi ab dogal ca génne ga asaka. Waaye nun bokk nu ca boroom xam-xam yu mag yooyee nga xam ne bu ñu demee ba diine egg ci benn circonstance bi ñu daje waxtaan ci dogal ca ay mbir yoo xam ne njariñi doomu aadama yépp la. Waaye daal lañu jàng moom deesu ko génne asaka. Xëy na nag mën naa bari ba egg foofu. Su boobaa boroom xam-xam ya nga xam ne ñooy ñenu ëpp xam-xam mën nañoo daje nag dogal ca ab dogal, daal di wax aw doxalin, te su boobaa tamit day dagan ca lislaam. Ndax mboolem ulamaaya ak mboolem ijmaa ak mboolem ña am ikam ci diine, saa suñu dajee indi dogal ak imaam ya, dogal boobu day sax ci kaw loo xam ne du lor kenn, tey jariñ ñëpp. Wasalaamu aleykum. Ba tey ca laaju Sëriñ Muntaxa Lay, dinañ ko ca tontu ndax mbiru teggin la, te teggin diine da ko soxla lool. Ma ngay laaj moom day jàng ay xasida te kër gi mu dëkk amul courant, waaye am na kër xaritam boo xam ne am na courant te bu fay jàng dara du ko déranger. Bu doon laaj ndax nekk foofa di ko fa jàng ay ngënee la nga ca waaw wala déet, ak léeg-léeg ndax ña ko fay fekk duñ jàppe loole muy jëf ngistal waaw wala déet. Pour tontu ko, Sëriñ Tuubaa mi bind xasaayid yi day ay lampi photophore la daan niite. Lamp photophore mooy fourne bu ndaw, lu mel ni fourne bu ndaw, am ay bën bën yoo xam ne ay sondel xaj na ca. Mu taal ca lu mat 10 sondel, mu tàkk leer nañ, ca la daan bind xasida yooyu ngay jàng. Te benn sondel mën nga cee niit jàng ci lu mat genn wàll waxtu mbaa waxtu, bu dee bu mag mën nga ca am waxtu. Kon ñàkk loo nii te du lay ba tax ngay dem di consommer courant jàmbur boo jëndut moomoo ko, di jàng xasida yi ci kër goo dëkkut, barke ba dafa wàcc bàyyi seen kër. Mata di foofu la commencé, foofu la yem. Boo bëggee jàng xasida mën ngaa jënd ab sondel bu mag, 10 dërëm lay jar wala 20, nga taal ko di niit di jàng na ko Sëñ Tuubaa daan defe. Waaye duma lay courant jàmbur bu ma moomut, jënduma ko, di yàq alalam, yiw wa di fa wàcc, bàyyi sama kër ga ma dëkk, yiw wa du fa wàcc, bàyyi saa kër baay ma sonnoon ci saa jëmm ji, sonn ci njaboot gi ba nu xëy ne fi, nu amu yiw di ko yóbbu ci geneen kër gu nu dëkkut. Fa la mata di commencé, fa la yem. Demal jëndib sondel 20, taal ko, sukk foofee ci sa kër baay di jàng xasaayit, yiw wa di fa wàcc, nga di ca jariñu, say bokk di ca jariñu. Waxtaan wax dëgg ca la. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Ilimaan Njaay di doom ca Sëriñ Asan Njaay ca Bawal, Sëriñ Iliman Njaay ma ngay laaj, mu ne ñoom dañoo demoon ci benn île ca île yooye nekk ca boori Saalum ca Jifeer. Nee na ba waxtu julli woo jotee ñoom julli nañu nañ war a jullee, waaye boroom kër ga ba mu yeewu 6h30 nangam teg na, mu yeewu rekk daldi jàpp, daldi liqaam, julli ñaari rakka, biral ko, daldi julliwaat yeneen ñaari rakka, biral ko, taaye sëlmal. Kooka daal noonu la jullee. Mu doon laaj ndax noonu la waaw wala déet. Pour tontu ko, bu dee waxtu wa mu yeewu lëndëm ga ma nga amandi ba boo seenee nit lu tollook 30 meetar doo xam daa xeesam daa ñuul, doo xam yére ya mu sol daa xonq wala daa bulo wala daa vert, doo xam xarkanam ba nu bët yemel ak nu gémmiñ gamel, jëmm ngay seen rek waaye doo ca xàmmee yooyu yépp. Bu dee lëndëm ga foofa la toll, mënees naa julli fajar, waaye nag su boobaa tamit du ko biral de, ñaari rakka yi da koy julli wax ko ndànk mu yelu ko. Su paree nag julli suba liqaam la koy booleel, te it njàng ma ca kaw la koy def bu dee julli suba bu ko ca tegee noonu day baaxoon. Bu dee nag gën naa leer ba koo seen xàmmee yooyu ma la limaloon, su boobaa du julli fajar, suba rek lay julli, da koy liqaam biral ko julli ko, bàyyi noona, toog nag ba jant bi yëkkatiku lu mat 3 meetar, su boobaa mu dooga fay julleek fajar muy ñaari rakkaaya, waaye ndànk la koy wax, du ko wax ba ñépp di ko dégg. Diggante foofee jant ba yëkkati ko 3 meetar nag ba keroog jant bi toll ci digg bopp, ci ndaal bopp, diggante boobu yépp may nañ fi ka julleegul fajar mu daldi ko fay julle diggante boobu yépp. Su ko deful nag ba diggante boobu paase, su boobaa julli fajar wàcc na ko, dootu ko defati. Loolu lañ jàng. Wasalaamu aleykum. Ca laaju yóbbante ba ñu jaarale ca Sëriñ Moustapha Ndiaye Taskiru Saba, te mu bàyyi ko ca Sëriñ Mohammed Sarr, ma ngay laaj ban saxaba moo faatoo fii ci Afrique, nan la tuddoon. Pour tontu ko, laaj bi nag du laaju fiq, du laaju tasawuf, du laaju tawhid, du laaj boo xam ne boo ko xamee am ca yool, boo ko xamut am ca bàkkaar. Daa bokk ci laaji compétition yi, ba tax na duñu jaral nag di gëstu lu mat 40 kiloy livre bu ci ne nuy ubbi di xool. Dañu koy daldi tontu rek ca saasa la nekk fa sunuy mémoire. Pour tontu ko ca sunu mémoire daal mooy am na saxaaba bu ñuy wax Tamimu Daari, catholique la woon, waaye dafa mujj tuub dugg ci lislaam, bokk ci saxaaba yi daan ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moom Tamimu Daari moom daana sukk ci benn place di tari alxuraan ba mu jeex, daf ko mokkaloon. Bi mu duggee ci diine tamit ku mataloon ay mbiri diineem la, ku sàmmonte woon ak fiq ak tasawuf ak tawhid, na ko yonent bi bëgge woon, na ko sunu boroom bëgge woon la.
Demoon na ba am ay martaba ba ñu wax ni sax moom gisoon na masihu dajjal, gis na dajjal, te loola yonent bi weddiwu ko. Moom Tamimu Daari moomu wax nañ ne mi ngi nekkoon ca Éthiopie, bokkoon na ca saxaaba ya nekkoon foofa. Kanta fu ñu ko suul nag, ñi wax nañ ne Liban la, ñi wax Palestine, waaye sax nag gisaguma fenn fu ñu wax ne ci Afrique lañ ko suul, loolu moom gisaguma ko. Waaye dégg naa ci, gis naa ci Palestine, gis naa ci Liban. Liban ak Palestine daal moom dégg naa ko ci, jàng naa ko ci tamit, waaye leneen moom gisuma ko ca. Tey wax ñépp laaju fiq yi ak tasawuf yi ak tawhiid yi, li nga xam ne boo ko xamul am bàkkaar, te boo ko xamee jëfe ko am ab yool. Suñu sañoon ñu di ko laaj ndax muy jariñ nit ñi. Ay laaj boo xam ne boo ko xamut doo ci am bàkkaar, boo ko xamee doo ci am ab yool. Lum gën a néew rek moo ñu gënal. Ndax nag ci dëgg-dëgg nationalité ba ñu am ca tontu laaj mooy ku dégg laaj ba gis ca lu la jural njariñ ak ngërëmal Yàlla ci biir bàmmeel ak keroog taxawaayu bis penc, nga jële ca ak xam lu lay jural ngërëmal Yàlla, dañe ca ak réer ci lay jural bàkkaar boo ko xamul woon. Kon loolu mooy jubluwaayu tontu laaj, waaye du jubluwaayu compétition. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Elimaan Njaay, doomu Sëriñ Asan Njaay, yal na ko Yàlla yërëm. Asan Njaay ma nga dëkkoon ca Ngàcc, doon ku baax, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Yal na ko Yàlla xéewale mboolem àjjana yu kawe, amin, yal na Yàlla nangu. Sëriñ Ilimaan Njaay ma ngay laaj ba tey bokk yi nga xam ne nee na nag laaj bi dañu ko yóbbante. Nee na mbokk mi la Yàlla def mu di ko liggéeyee 4 heures lay wàcc, te bu wàccee 4 heures ba yegsi ca këram rek, bu tëddee rek, yaari jàkk ya ko wër dañuy commencé di teg alxuraan, yokk ko ba mu foor lool ba du mën a nelaw. Mu doon laaj nag loolu lan la ko ci diine wax. Pour tontu ko, nodd ci heure boo xam ne du heure nodd sax dafa araam ca jàkk. Heure bu nodd jotut ngay nodd araam na. Kon heure nodd lañ santaane ees yi yëkkati kàddooy nodd ca rajo ba mbaa ca gémmiñ ca jàkka ja. Loole ñuy def te waxtu julli jotagul du diine. Jàng alxuraan ak dégle ko nag diine la, waaye nag ma ngay dagane ca waxtoom, ay waxtu woo xam ne ñëpp dañuy reposer. Loola diine santaanewu ko, kenn jàng ko ci benn téere. Bari na nag lu muy am ci bërëb yi, ndax réer doon jullit ak xàmmee li nga war a def nag bokkut. Ñu bari xamuñu te xamuñu ne xamuñu. Su boobaa nag bu amut pexe day tuxu rek dem foo xam ne jàkkaa nga fa dañuy nodd waxtu di julli waxtu. Su boobaa mu dëkki foofa nag, waaye bu mu fa nekk di xeex ak ñoom ca loola, ndax mën na caa loru te ña koy lor duñu xam ne lañuy def warutoon. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Moodu Sëy Taskiru Saba. Sëriñ Moodu Sëy, ñoo ngi wax amiin ci ñaan yu sell yi nga nu ñaanal. Yal na ko Yàlla boole nun ñëpp, amiin, yal na Yàlla nangu. Sëriñ Moodu Sëy ma ngay laaj mbokk mi nga xam ne Saa su tëddee ba fajar day biddanti ba yéex a julli waxtu ya, ba waxtu ya wéy, waxtu fajar day wéy, waxtu julli suba wéy, mu doog a yeewu. Bu yeewoo nag dina ko julli, dina ko fay. Mu ne bu paree dina def ca kurus ga muy wird subhaanallahi 33, allahu akbar 33, walhamdu lillahi 33. Bu paree tëje ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ah, loolu day moom ñàkk julli ga ca waxtu wa daal, Sëriñ Tuubaa wax na ca Aljawharu Nafis ne gàddu na ca bakkaar bu màgg màgg màgg. Saa soo julliwut ca waxtu wa rek te tey ko rek, yaa nga ca bakkaar bu màgg màgg màgg. Kanta la mu def baqiyaatu saalihaat, muy loolee mu wér di ca kurus ga nag, Sëriñ Tuubaa wax na ca Silkul Jawaahir moo gën àddina li ci biiram ci aw yiw. Kon nag jëf jooja moom baax na, waaye bu ko doon tofal ca julli ga ca waxtoom nag ci lay gën a baaxe. Wasalaamu aleykum. Ca laaju boobee jëm ca mbiru asaka te jaar ca Sëriñ Mustapha Njaay, te sëriñ ba ma ngay leeral nee na waxut bele, bene lay wax, bene. Pour tontu ko, jàngaguñu bene fenn ci mbiru asaka, jàngaguñu ko. Xëy na am na sunu àlluwaa gàtt ba sunu njàng eggu ca. Wasalaamu aleykum.